Le 30, inch'Allah, rien que la victoire.
Le 30 novembre. Ada Fass, Dominique Dago.
Une, deux. Waa surtout waa Côte d'Ivoire tamit dañ leen di woo ci affaire yi bu baax a baax a baax.
Ah, di wax Sénégal yëpp na gars yi participer incha Allah. Xam nga, seetaan doomu Sénégal dem si Eric Favre TV le 30 novembre. Ñu seetaan foofu fa la combat yëpp di amee incha Allah.
Le 30 novembre, Abidjan devient la capitale du MMA africain. À l'hôtel Onomo, la Ligue Eric Favre Nation MMA organise le tout premier événement professionnel de MMA en Côte d'Ivoire. Un show spectaculaire, 12 combats, 24 guerriers, pour une soirée historique. Avec des invités d'exception, Reug Reug, champion du monde MMA poids lourd, et Iron Biby, l'homme le plus fort au monde. Balla Gaye 2, Eumeu Sène et Tapha Tine, les ténors de l'arène sénégalaise. Ne manquez pas ce rendez-vous explosif où chaque seconde compte. Achetez vos billets maintenant ou suivez l'événement en direct sur ericfavretv.com grâce au pay-per-view. Ligue Eric Favre Nation MMA, le rêve africain devient réalité. Soyez là où tout commence.
Albouri fera face à l'Ivoirien Casse la Machine. Serigne Ndiaye 2 affrontera le Camerounais Pierre Foff. Petit Lo sera opposé au Burkinabé Mano Israël. Ada Fass affrontera le capitaine de l'équipe MMA de la Côte d'Ivoire Dago Dominique. Et Tafsir Ba, le champion du monde de kickboxing, affrontera en co-main event Amao Sadik.
Du temps de préparation mystique, ñu ne mystique bi, préparation mystique bi daf ko dépassé, mu coûté ko 180 000 ak une assurance s'élevant à 250 000. Loolu mooy li ñu dagg diggante Modou Lo ak Siteu si combat bi di doon dox si kii. Loolu waa Record ñoo ko détaillé ak sunu frère Assane Waalo Gueye. Moussa Yacine, keroog tuus bi nga tuus lan la?
Mais luñ doon def rek.
Keroog sax sa copain sax dafa kontaan.
Non, saa saa daanaka.
Ah, Sa waay sax dafa, mais Moussa Yacine, ñëwaat ñu sa tuusu keroog bi lan la?
Non, mais tuus bi. Tuus bi li ñu ko bëggoon sax demewul noonu.
Waaw.
Parce que amuñu woon temps. Peut-être làmb ji xat na. Bëri na ay brouillard. Xam nga.
Daa amoon ay brouillard.
Si, amoon na lépp làmb ji. Waaw, moo xatoon na, mënuñu def lépp. Moo tax sax ñuy dagg suñu tuus bi, def ko précipité ko mu gàtt.
Dëgg la.
Mais suñu defoon lépp. Ci lay
Tuus bi nan la may ñu si nan la na nangu tëgg bi lan la?
Waaye bàyyi ma tëgg bi, am nga lépp, am nga lépp, mi ngi nii ci yow.
Waaw, mais may ñu si rek ñëwaatal.
Teg ko ñu ma dégluwaat ko.
Philomène, boo amee tuusu Siteu bi nga may ñu si tuuti.
Waaw kay.
Mais nan nga ko fentee? Fan ñaata yoon ngeen répété ak Modou Lo?
Non, répété wuñ sax lu bari, ñaari yoon lañ répété. Ñaari yoon lañ répété. Waaw, ñaari yoon lañ répété.
Modou Lo dégg daaj de.
Non, Modou Lo xam nga moom du mbërum sax fecckat. Man maa koy forcer sax. Du ko fecc loo. Mais moom boo xoolee sax pratiquement li muy fecc sax bugg ci dara.
Bëgg si dara.
May profité nag di gërëm sama waa kër. Ñi may àndal, xale yi may àndal.
Ndeysaan.
Samay rak, samay doom. Bëgg ma, jàppale ma, man tëggatuma dara sax.
Dëgg la.
Damay tëdd nelaw. Ñoom sax ñooy créé naam monsieur lii lañuy def, lii lañuy def, kërëb kërëb. Kon donc ñooñu mënu ma leen bañ a gërëm.
Keroog bi nga Modou Lo muy tuus, nan nga gisee Modou Lo yow keroog nga tiim ko ni muy tuus di ñëw si yow, nan nga ko gisee?
Non, comme ni ma ko daan gisee ah Iba, Modou Lo man bu ma ko yóbbu si làmb awma lenn lu may xool ci moom. Wallaahi du caaxaan.
Dëgg la.
Moom bu ma yegsee si làmb bi moom mooy ñi ko wax ni ma Moussa ay day baax, moom mooy sax yuuxu di ma gëtam.
Dëgg la.
Di ma encouragé parce que xam na ne ma daye bi ma toll ci moom.
C'est vrai.
Mais amul làmb ju ma yóbbu Modou Lo. Di ci am lenn lu ma ci am arrière pensée ci moom. Non, mënul nekk.
Mënul nekk.
Te maa lay wax benn affaire. Mor xale yi ñuy wax ay moroomam lañu. Billaay ku ci ñëw taxaw corps à corps ak moom. Wallaahi mu da lay duma ba pare doog la.
Doon la daan.
Bu la tegalul xaw ma ay nu ñu ko tuddee stratégie xaw ma.
Stratégie, waaw.
Stratégie boobu. Buñ la ko tegalul. Dañ lay duma ba pare daan la.
Loolu te loolu moom amul, moom du ko musa nangu.
Non, kenn du ko nangu.
Dëgg la.
Mais kon bu jël avance am. Mbër bi nga xam ne soo ñëwee. Ñëpp dañuy say mbokk dañuy di bàbbeeku. Say ñëpp ñëw bàbbeeku. Ñëw say supporter ñi la bëgg ak ñi la bañ. Donc boo ñëwee da nga war a taxaw nga dëggal sa bopp. Làmb loolu la war a demee. Waxuma ko pour comme Siteu ak Modou Lo de. Mais làmb dafa nekk sport boo xam ne dañ koy waajal. Mu nekk suñu sport national. Donc richesse boobu dañ ko war a ñun exploiter. Maanaam suñu ñëwee si làmb ñun. Bon, mbër yi nga xam dañ leen jox seen avance. Promoteur yi di ci rey seen bopp. Promoteur dañu sonn si làmb ji de.
Dëgg la.
Di ci rey seen bopp, di rey seen bopp, di ñëw ba def promotion Ba làmb ja. Donc mbër yooyu mu bëggoon su ma sañoon.
Waaw.
Ñuy dëggal seen bopp ba ku ci génn, ku daw ba génn. Ñu tegal la sanction boo xam ne booy génn yow di nga ko xalaat ba doo génn.
Nan nga gisee tëggkatu Siteu bi? Yéen ñaar keroog ku dominé si wàllu tëgg?
Non, Jili.
Waaw.
Jili, non, kooku sama rak la.
Sa rak la.
Waaw, ñun làmb.
Boolewul.
Boole.
Dëgg la.
Bu ñu gisantee ñoo nekk si programme yi, ñoo nekk si mbedd mi. Ñoo nekk fépp.
Wallaay Si simb yeeg.
Voilà.
Mariage yeeg.
Waaw, ñun ñooy gisante.
Ngénte yi.
Kon ñun làmb mënuñoo boole.
Déedéet.
Waaw, maa dama koy gis des fois muy kii, mais dama koy wax ni ko mu dal.
Mu dal.
Làmb sport la. Sport national la.
Dëgg la.
Boo xam ñii mënoo boole ñëpp bëggandoo Siteu. Ñii mënuñoo boole tamit ñëpp bëggandoo Modou Lo.
Déedéet, mënul ne.
Kon donc yow boo ci dee wax rek, da nga ci wax lu rafet. Man su may toog sax tey ci làmb yi di ci waxtaan.
Waaw.
Sa jëmm jee tax.
Jërëjëf.
Ndax yow ba may nekk xale di tëgg sabar nga may topp ci làmb ba tey.
Wallaahi.
Moo tax sax tey c'est la première fois may discuter ci affaire ay làmb.
Ay lamb loolu mosul am.
Voilà.
Jërëjëf.
Mais Jili sama rakk la.
Waaw.
Pour tëgg na lu neex. Macha Allah. Làmb noonu la.
Yow soxoroo.
Làmb sabar dafa neex. Sabar dafa neex ci làmb. Sabar bu amoon ci làmb, làmb dootul neex sax.
Dëgg la.
Kon donc ñun bu ma ñëwee gis sama beneen mbërëm géwël bu tëgg lu neex.
Waaw.
Man ma tëgg damay motiver sax ma gën a tëgg lu neex.
Dëgg la.
Kon ñun ñoo bokk aar bi, c'est la famille.
C'est la famille.
Moo koy ñaanal jàmm. Waaw.
Sa waa ji bëgg na ngeen biisaat ko.
Ndaanaan la, ndaanaan la moom. Tëggal tëggal na ma quoi.
Lan ngay wax si monsieur Yacine?
Waaw.
Waaw.
Waaw, monsieur moom vraiment.
Moom mooy borom Ababacar Mbaye.
Moom Moom c'est un plaisir.
Ndeysaan.
Pourquoi bokk ak moom ci plateau bi? Parce que dañu yàgg saluer tous Modou.
Ndeysaan.
Ñu koy tëggal ci njóg. Xam nga Modou des fois mu gàtt, des fois mu gudd, loolu benn affaire la.
Ndeysaan, toujours.
Est-ce que xam nga ni moom bokk na Moom tey su ma doon jël tëggkatu
tous baa ngoog.
Képp ku ma doon ñaanal ci suma combat bi, maa ngi ñaanal nga ñaanal Modou Lo, Yàlla may ko ndam. Kii waa ji, waa ji Yàlla ko Yàlla dafa jàmm.
Parce que à chaque fois Ba nga xam ne
Moo tax gina gis nga ñun ñu respecté lamb ci Parcelle, Moustapha Gueye moo ñu sigil.
Ñu seetaan
Ndeysaan.
Yow père, yow père comprendre sax.
Merci beaucoup en tout cas, jërëjëf.
May tur xewal.
Waaw, merci.
Prochain combat, jërëjëf, jërëjëf.
Aja, merci.
Jërëjëf.
Merci.
Yàlla na ñu dàq carrière.
Waaw, cofeel dafa am solo.
Raw ñu carrière, def loo xamante ne moo sut fuuf ñun lañ defoon. Te lañ defoon passé na, duñ ko defati.
Wallaay, cofeel dafa am solo.
Non, am na solo.
Papa Production, maa ngi lay nuyu.
Daa mel ni Modou Lo ngi bàkku.
Ah, Modou Lo ngi noonu, ñu ngi koy
Modou Lo ngi ñu koy tuusal, ñu koy tëggal.
Waaw, léeg-léeg mu dem ba ñu ne ma ngay dem, mu arrière.
Ma ngay va et vient, ma ngay maaj.
Mi ngi va et vient bu baax a baax a baax.
Modou Lo ngay maaj.
Mi ngi maaj di dem di dellu si.
Modou Lo ngi maaj, Modou Lo ngay ming.
Wallaay ndeysaan.
Ma ngay maaj, ma ngay ming.
Xam nga tuus dafa am solo.
Wàcc na ci suuf.
Waaw, dem na de.
Mu yëm.
Dem na de.
Stade baa ngay toj. C'est normal. Ñu bàyyi ak ambiance Modou Lo.
Waaw.
Amatuñu benn njariñ fi mu ne nii, dañuy bàyyi ak Modou Lo ngeen dund ko.
Ngeen dund ko.
2006 daan Serigne Diouf le 14 mai 2006, daan Khadim Diallo le 15 juillet 2006, daan Lay Bey ndeysaan le 3 décembre 2006, daan Double Less 2 le 22 avril 2007, daan Cheikh Niang Le 12 mai 2007, daan Tafa Boy Bambara le 6 janvier 2008.
Kenn moom.
Ndeysaan kooku moom mooy Modou Lo. Daan Papa Sow tey le 25 mai 2008, daan Paul Maurice le 6 juin 2008, daan Boy Kayre le 27 juillet 2008. Ci la jëlee classe bi, parce que boobu moom mooy premier trophée bi nga xam ne Modou Lo gagné na ko ci lutte avec frappe. Mu jóge foofu ndeysaan daan Balla Diouf le 8 février 2009. Jour bi le 8 février 2009 bi la ba Modou Lo défier Balla Gaye 2 ci biir combat, parce que jour bi moo nekkoon grand combat Eumeu Sène ak Balla Gaye 2. Ba Modou Lo daan Balla Diouf, ñëw ba ci biir géew bi di défier ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye 2. Ensuite si la jógee daan Issa Pouye le 26 avril 2009, daan Baye Mandione le 9 août 2010, daan Gris Bordeaux le 15 juillet 2012, daan Eumeu Sène le 31 janvier 2014, daan Gris Bordeaux le 31 juillet 2016, daan Lac de Guiers 2 le 28 janvier 2018, daan Eumeu Sène le 28 juillet 2019, daan Ama Baldé le 5 novembre 2023, daan Boy Niang 2 le 1er janvier 2024, daan Siteu le 24 novembre 2024. Mais recours moo ngi ci diggante bi. Mu am trois défaites. Ñan ñoo daan Balla Gaye? Ñan ñoo daan Modou Lo du moins?
Modou Lo, Balla Gaye 2 moo ko daan le 21 mars 2010 ak le 13 janvier 2019. Bombardier daan ko le 25 juillet 2015, mu am benn match nul ak Lac de Guiers 2. Je pense que ça mérite des applaudissements.
Oui.
Pour le roi des arènes, 23 victoires, ah, loolu def ko dina jafe. Donc on le félicite.
Non, 22 la pour le moment, parce que recours bi mi ngi ci biir ah.
Ah, mais pour le moment c'est la ko jox.
Pour le moment, 23.
Pour le moment c'est
Waaw, mën nañ.
Parce que arbitre bi moom la jox victoire ci biir géew bi.
Waaw, garaawul, garaawul, loolu de moom garaawul.
Ah.
Garaawul.
Garaawul de. Ah, xam nga Reug Reug Sa Thiès, Reug Reug dañu yëkkati woon loxo bi ba ñu commencé.
Après ñu jox ko Sa Non.
Après ñu jox ko Sa Thiès. Léegi ñu moins.
Le 30, inchallah, rien que la victoire.
Le 30 novembre. Ada Fall, Dominique Dago.
Waa surtout waa Côte d'Ivoire tamit dañ leen di woo ci affaire yi bu baax a baax a baax.
Ah, di wax Sénégal yëpp na gars yi participer incha Allah. Xam nga, seetaan doomu Sénégal dem si Eric Favre TV le 30 novembre. Ñu seetaan foofu la combat yëpp di amee incha Allah.
Le 30 novembre, Abidjan devient la capitale du MMA africain. À l'hôtel Onomo, la Ligue Eric Favre Nation MMA organise le tout premier événement professionnel de MMA en Côte d'Ivoire. Un show spectaculaire, 12 combats, 24 guerriers, pour une soirée historique. Avec des invités d'exception, Reug Reug, champion du monde MMA poids lourd, et Iron Biby, l'homme le plus fort au monde. Balla Gaye 2, Eumeu Sène et Tapha Tine, les ténors de l'arène sénégalaise. Ne manquez pas ce rendez-vous explosif où chaque seconde compte. Achetez vos billets maintenant ou suivez l'événement en direct sur ericfavretv.com grâce au pay-per-view. Ligue Eric Favre Nation MMA, le rêve africain devient réalité. Soyez là où tout commence.
Albouri fera face à l'Ivoirien Casse la Machine. Serigne Ndiaye 2 affrontera le Camerounais Pierre Foff. Petit Lot sera opposé au Burkinabé Mano Israël. Adafas affrontera le capitaine de l'équipe MMA de la Côte d'Ivoire Dago Dominique. Et Tafsir Ba, le champion du monde de kickboxing, affrontera en co-main event Amao Sadik.